Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Waleen di abonné, bës cloche de notification bi, vidéo bu nu dugal ngeen man see jot. Mu nekk très bonne nouvelle ngir woyofal njaboot gi ci Tabaski gi ñëw, incha Allahu rabbi. Ndigalu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak jëwriñ yu njëkk yi jël nañ dogal li ko dalee le 19 avril jàpp le 2 août 2024. Nu def nag ak woyofal jëm si camion yi nga xam ne nag ñooy indi xar yi fii si Sénégal, maanaam nag teggi tamit juuti bi nga xam ne nag doon nañ ko fay si xari Tabaski yi, maanaam daal ñu wàññi lu ni mel ba tax xar yi mën a dugg Sénégal dugg gu yomb te jaar yoon. Su ko defee nag njëg yi mën, njëgi xar yi mën a wàññeeku. Mu nekk nag mbir mu am solo leen ci Sénégal yi nag di ko rafetlu bu baax a baax, di wax que ne sax nag dëgg-dëgg daal xol bu rafet rek moo mën a yor am réew. Waaye tamit loolu baax na lool, waaye tamit xont bi, xontu jur gi tamit bu wàññeekuwul tamit jur gi du mën a yomb. Lu ni mel tamit ñu ngi koy nemmeeku te di ko xamle sàmmkat yi tamit li leen état bi di defal, ñu nan am ngoru tamit delloo ko askan wi, nan wàññi xar yi bu baax a baax ngir askan bi mën a am xar yu yomba yomb. Su ko defee Tabaski bi daal incha Allah mën a jaar yoon. Mu nekk mbir mu am solo boo xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy jël.